L'échine mooy di raamal nit wala ngay am complexe ci nit, parce que je tiens à rappeler que la justice est allégorisée par Thémis
Thémis.
Bu yor glaive ci loxoom, muy signifier la répression, mais da ngay constater ne ses yeux sont bandés. Xam nga loolu la lay signifier. Justice xàmmewul Farba, xàmmewul Macky Sall, xàmmewul papa simple, papa Ahmadou Mbaye. Non, non, ses yeux sont bandés.
Bien que xam na leen.
C'est le principe de l'impartialité. À partir du moment où la justice a pour principe d'être impartiale, d'être neutre, bañ a def en tout cas une distinction par rapport aux citoyens. Mais non, le tollé bi nga xam ne day am bi accompagner le dossier bi nga xamante ne nii Farba Ngom moom moo koy, ça se comprend parce que c'est un homme politique. À partir du moment où un homme politique a maille à partir avec la justice, toujours da ngay constater au Sénégal que day am benn tintamarre, il y a une fanfaronnade autour de ces convocations, voilà. Mais loolu Nekkul lenn loo xam ne mën na constituer benn pression.
Dana ñibbi suba.
Je tiens à rappeler que Ousmane Sonko, en termes d'envergure politique, kenn du moom ci Sénégal. Ba ko justice bëggee am fu mu jaar ak moom, dafa jaar ak moom fi mu war a jaar ak moom. Donc à fortiori Farba Ngom.
Ndax dina ñibbi suba?
En tout cas warul ñibbi, te la ma waxoon, procureur bi réconforté na ko à travers son réquisitoire.
Bi Libération ñëw.
Voilà, la ma waxoon man, le procureur Aliou Ndao wax ko sa ëllëg sa, le procureur vient de nous réconforter dans nos positions, mooy obligatoirement 15 jours yi ñu ko may sax, je crois que ça ne se justifie pas. Et damay continuer di ko réitérer, le juge d'instruction waru ko woon a jox 15 jours. Ba mu comparaître pour la première fois, lii moom mënoon a am: da nga koy inculper, placer ko sous mandat de dépôt, wala nga inculper ko, def ko contrôle judiciaire, wala nga inculper ko, takkal ko bracelet électronique. Mais ñett yëpp dañoo constater ne le juge d'instruction amul benn bu mu ci respecté woon. Léegi may nan ko 15 jours mu dem. Entre temps, il y a une information selon laquelle le procureur a tenu un réquisitoire introductif boo xam ne ni mi ngi sàkku ñu placer leen sous mandat de dépôt. Mais damay wax benn affaire aussi.
Mooy?
Le juge d'instruction, il n'est pas tenu de suivre le parquet, parce que infraction yéen wax ne bu ko procureur visé dans son réquisitoire, le juge d'instruction a les mis lieu, blanchiment de capitaux bokku ci. Mais nag boo xoolee la loi sur la CENTIF, ni mu organiser les choses, enquête préliminaire en la matière amul. Da nga constater en la matière ne Farba jàppuñu ko, deful garde à vue, defuñu enquête préliminaire, automatiquement dafa dem fi nga xam ne moom mooy devant le collège des juges d'instruction bi nga xam ne moom mooy exercer ses attributions au sein du pôle judiciaire financier. Donc la conséquence mooy lan? La lourdeur des accusations portées à son encontre de justifier ne bu demee mënul woon, warul mën a bénéficier d'un contrôle judiciaire, warul mën a bénéficier d'un bracelet électronique. Donc impérativement dañ ko war a placer sous mandat de dépôt. Voilà, c'est un impératif. Et le réquisitoire en tout cas pris par le procureur de la République nous réconforte en tout cas dans notre position de départ.
Ajaratu, yow moom ci Amadou Sall moom am na loo ci xam?
Ah, li ma ci xamoon laa ci xam.
Lu uteeg Balaa nga doon dem.
Maa ngi bokkoon yamale de. Sem.
Balaa nga doon dem.
Balaa ma doon dem, li nga ci xamoon rek laa ci xam.
Ci diggante bi xam naa yaa ngi doon suivre actualité.
Wallaay, suivre moo ko nag. Maa ngi
Bettu la ci ni ñu ngi ci ay tànkam justice.
Ah, bi dafa jot di.
Blanchiment 91 milliards de francs CFA, Racine Sy aussi ñu ko ciy tudd.
Racine mu King Fahd. Moom ak waa King Fahd rek, bu ko dalee du baax ci moom.
Te day waare moom.
Waarew ma de, dama laa wax dëgg fi nag. Boo waxee dëgg ñu ne dangay waaraate. Man waaraatew ma de, bien que mën naa waaraate sax, mais loolu par vendredi laa koy def, ay àjjuma.
Ñu bañ a jël oustaz.
Waaw, ñu bañ a jël oustaz si àjjuma yi moom, wuyu ma ci koor gi, maa leen ko ñaan rek.
Waaw.
Mais lu tax ci Amadou Sall ngeen dafa yéex?
Mais parce que bettu ma. Yow, Amadou Sall, li fi xew yëpp moom la di. Moo tax recruté papam ay nervi. Xam nga bandi bu kii la, bandi bu soft, kanam bi dafa xaleele, fekk intérieurement bandi la. Xam nga doo ko foogee. Xam parfois gis koo xam kanam bi day ñàng, moo la ne kii vrai bandi la, mais bandi bu kii bu làqatu boobu gën a bon. Amadou, li bàyyam def yëpp moom kiiwu ko de, lépp moom la. Ay promoteur daan àndal, doon recruter ay nervi. Ki defoon moo defaat, recruter ay nervi, di gàddu ay saaku xaalis, di yóbbu, di def lu ko neex. Kon tey bu ñu ko woowee, dañ ko war a wopp. Dafa man dama jàpp sax dafa yéex. Parfois dañuy wax naan justice bi, ah, temps justice bokkul ak temps nit, mais dafa am ñoo xam ne seen dossier waruñu ko baral ba ñuy ut foo xam dañ koy làqate. Centrale électrique ba nekk fële, moom am na lu mu ci dugal ci ay loxo.
Ban centre?
Yow doo ministre, yow doo député, doo PCA, doo DG, doo dara, doomu président kese mënoo dugal sa loxo ci yenn mbir yi.
Ba tey ñu lay toppee association de malfaiteurs. Bu nekkee association de malfaiteurs, ça veut dire que ne du moom kese moo agir. Dafa agir ak ñeneen ñoo xam ne ay xaytu baayam la ñu woon te ay ponkal lañu. Yow démb Farba boo ko gisee ci point de presse bi, yow tiitoo addina soxla nit, addina si kii bu ñëwee kii pour lan? Yow yaa ngi dem defoo dara comme bii mi ko wanaata dara amul mi xëy dara di. Waaye yow dara amul di dama xam dara amul nga naan dinaa soxla kii na kii ñëw na kii jàppale, comme si yow xam nga la ngay xaari. Pape nag dëkk bi dafa changé de.
Ah.
Dëkk bi changé na de. Yow ku la waxoon tey Farba na dem ba toog point de presse di wax naan jóg leen ay ñëw leen nag dinaa soxla diw ak dinaa soxla diw, di nga ko gëm? Ku la waxoon Farba dinañ ko woo convoqué ko mu dem pôle judiciaire financier, di nga ko gëm? Ku la waxoon Amadou Sall dinañ ko ba fi papaam toogoon ba léegi, est-ce que di nga ko gëm? Te pourtant li fi nekkoon yépp ñoom ñoo ko def. Kon nag kuñ ci woo fu mu ne nii, xam nga lu la war.
Mooy?
Soxlawul ay point de presse, soxlawul ay résistance ak yooyu, da ngay dem nga wuy ci parce que ñoom ñi ñuy wax ñëpp ku ci nekk xam nga li nga def. Mooy li ma la waxoon sànq ci Macky Sall te waxoon naa jomba toog di wax ndax doomam bii te li mu doon def nag moom nekkul loo xam ne yëgu ko de.
Ah.
Ah, Amadou mën naa def lu yëgul loo xam ne bàyyam yëgu ko. Amadou doon lijjanti ak ay chauffeur papam ca présidence ba di lijjanti ay mbir ak yeneen mbir. Pap ma wax loolu nag, bàyyi ma sama 40 jours yi passé.
Xam naa ne am na loo ci xam.
Wuyu ma, chauffeur papam boobu daan dawal papam.
Waaw.
Waa ji ñu jàppoon borom wateef bi, nu mu tuddati?
Bandiaky.
Bandiaky.
Borom wateef bi kay.
Bon.
Bandiaky.
Ay kii lañu.
Titaf.
Ñoom ñoo Titaf waa.
Titaf sax ko dàkkale.
Ah, ñoom Pape ñoom gang la woon de.
Ayca ayca.
Mooy li ma la wax nag, Amadou boo ko gisee noonu nu mu toll ak kanam yi nu lewetee dag naan non kii xamul dara def dara. Fekk bu guddee mu ànd ak ñeent ci promoteur de lutte yi nga xam ne ñu ngi fii, ànd ak ñenn ñoo xam ne opérateur économique la ñu xam nga bu baax ki may wax. Ah, dossier bi ñoo ko doon jàngal noonu maag yow di Pape. Waaw.
Fàttali ñu.
Mel ni ku xamul dara.
Waaye ku mel ni ku xamul dara, dossier bi maag yow ñoo ko téye woon lu amee.
Fàttali ñu, fàttali ñu.
Déet, soxlawul fàttali, fàttali dafay xajul.
Ay jël note de.
Xam na ko.
Bindal. Soo paree kànna bu weex ba nga yoon di bind tam nga bindaale ko. Kon ñoom tey dañoo war a nag rendre compte, Pape. Fu mu toll nii dëkk bi pour mu changer defaru, nit ñi li ñu bëgg ñu am ko mooy justice ñu def ko. Ñi rayoon nit ñi ñu jàpp leen, ñu sàccoon xaalis ñu delloo ko, association de malfaiteurs yi ñu toj ko parce que ba tey dañagul.
Ba tey.
Ba mais da parce que yow boo yoree xaalis, xam nga nit moo bëgg xaalis. Te xaalis li mu mën dafa bari.
Kon yaa ngi junj trésor ba tey kon dañu.
Ah, man wax ma loolu de.
Fi koppar yi di jaar yëpp ci réew mi.
Circuit bi fi nekkoon daal ba tey mu ngi fi, dafa des. Donc li ñu war a raxas li xale bu jigéen moom gis naa ko mu nekkee fee mu. Waaw, mu naan ah Adama kat nañ ko laaj ndax la mu waxoon nag la mu wax kanamu juge moom dara amu ca. Ah, léegi.
Ah déet, bul jàll mu ne.
Dama ne Adama Buñ ko bàyyee war nañ ko bàyyi ndax gis nga nit ah dangay am ko am dignité.
Fall bàyyi nañ ko waaw.
Tey Pape boo waxee dara ci plateau buñ la yóbboo ci kanam juge ne lii maa ko wax, tu assumes les conséquences. Waaye du man ak dama doon naan ay dama doon kii conjugaison baaxul.
Looloo tax ñu bàyyi ko.
Ah, li tax ñu bàyyi ko juge baa xam tax ñu bàyyi ko. Ma ne ndaw si nekkoon fii naan ay daa génnee bale ne maa xësa gars yi fal ko bale boobu nag Pape dafa des a set. Bale dañ ko war a gën a setal, affaire des na de.
Ah.
Affaire des na de.
Bataille d'opinion bi du ci dara. Maa ngi ñëw ci yéen.
Ban opinion ngay wax? Ma wax ko Salma.
Non, tontu.
Déedéet, opinion fu mu nekk opinion bi moom fu mu nekk. Opinion Sénégal majorité bi ñoom ñoo bëgg mbir yi leer.
Ah.
Tey boo ko jëloon sa benn reporter yóbbu ko ci terrain bi nga laaj leen, dañ lay wax ne du fayantoo, du wàllum politique. Mais Sénégal yi ci boppam ñoom ñoo bëgg seen alal fu mu nekkoon mu leer, ñu xam kat ne ñun ñii ñi la ñu dénkoon, waaye bañ leen dénkee lii li leen ci def. Bataille d'opinion ak woote conférence de presse ak woote résistance ak du gis nga paa bi keroog lu ko doon buntu pôle judiciaire financier, paa bi gis nga ko?
Paa ban la?
Paa bi demoon di soutenir Farba, gis nga ko?
Lu ko jot?
Ah, gisoo ko?
Te yi may gis bëriwut la.
Ah Pape na nag man mi dem ba ñëw maa mën a fàttaliku loolu. Te loolu fi lañ fekkoon.
Non yow kay musoo dem, yow musoo dem.
Kon joxe joxe hélas.
Salma, bataille d'opinion.